Waa acca, ñii ñooy waa Maabo. Ay ca waay, yaa salaamu, yaa salaamu. Yow sa waay, yow sa weer yi ak sa jabar ak tagalam ngeen ni da ngeen a tas. Yow bëgg a siiw tax ngay toroxal sa doom yow ci digg xarnu bi. Est-ce que mun nga ko def? Tey yaa ngi nii di way, wayal sa way rek, wayal sa way. Bu ëllëgee bul xam say doom lan la ñuy doon yow, lan la ñuy doon. Ay yow sa xoola seen couple bi, am na ñoo xam ne nii dañuy roy ci couple bi ndax yéen ñaar ànd bi moo rafet. Ngeen di way lu neex, di way lu tegu, ñu gis ni diggante jëkkër ak jabar la. Njaaloowu leen, defu leen lu bon. Ku nekk yéen ay tànt sax war nañ leen see mën a woo. Di yow léegi li nga siiw doyut. Te xoola sa waay fi nga déparé, am na ñu départ te yegg si wuñu. Xoolal loolu, Yàlla fexe ba dugal la si xolu doomu aadama yi, amoo lenn looy def. Dem ci aadama moom nga xam ne bu hôpitalu Nduulaan amoon dañ ko fa yóbbu mocc duulam yi, moo temps ak xeesalam bu maasewul, nga naan da ngay fay pour ñu wax ni yow tas nga. Lii war na la, laa lay laaj. Ñi la nawoon fonk la yëpp, fonk sa jabar ji, ñëppay génn fonk di la. Xoola lépp lu mën, lépp loo mën a am ci àddina. Xoola, jàppal lu Yàlla bëgg ci lool nga nekk, mooy ay alxayr. Lii nga nekk nii, loolu la Yàlla gërëm. Xoola loolu moo taxoon Maada Ba neex ma, Maada Ba sax gi mu saxoon ci fonk jëkkëram ak keneen ak keneen. Bërki démb rek Titi wax na fi lu nice ne jàpp damay jàpp sama jëkkër, du ma bàyyi sama jëkkër wër di taxawaalu. Yéen ngeen nekk ci dynamique boo xam ne l'islam gërëm na ko, aada nangu na ko, nga toog ne xujju naan tas nañ. Ah, war ngaa foowee tas yow. Fas rek fas, nee nañ boo naree wax fas, fas nga wax fas araam na ba naan fase dafa araam. Waxuma laa nga koy fooyee ñëw si réseaux sociaux yi bëgg a siiw tax ngay non vraiment yow weddi naa la, weddi naa la Maabo, weddi naa la. Te xoole sama kër dama lay teg di wax di la teg fu ñu dem. Fii ma toog nii sax xoola sa kaset la ñuy déglu yaak sa jabar yi, ndax lan? Seen couple bi moo rafet, Yàlla ak yonent bi da koo làmboo. Amoo lenn looy def yow booy def clip bu bees lu fi jar nga naan nañ wax ne tas nga pour clip bi am buzz. Xanaa li nga way neexul. Ah, bu melee ni li nga defoon, xam nga li nga defoon def nga ko te génnoo ni damaa tas, ñëpp dégg ko. Kon lu tax tey nga bëgg a ñëw tas sëy bi pour siiw? Ah, ba ngay ñëw tas sëy dalaa indi, tas sëy la indi, tas sëy moo tax nit ñi dugal la seen xol yi. Maaba, ah Maabo, Maaba na nga xam ne màbbal nga lépp, nekkatoo Maaba, màbb nga tudd, màbb, màbbal, màbbal nga lépp. Lii bu mu la dalati, jàppal sa sëy, jàpp sa jabar ji, foo leen toog wanante leen bëggeel. Boo leen di clip sax laaj na yéen ñaar ngeen def seen amour, bu leen neexee sax ngeen fóonante, parce que dagan na, lislaam nangu na ko. Kilifa yi mën nañ leen a seetaan yéen ñaar. Amoo looy def ñëw. Non man vraiment buzz man lu mu jaral ñenn ñi jaaxal na ma quoi. Kenn rek moo am buzz, Muhammad Rasulullah, génnul télé waxul.